Barakatuhu. Waaw, sama sëriñ Dial Khadim Seck, maa ngi lay nuyu di laa sa jàmm sa jàmm yaram. Yaa ñëwaguma sax ci tanbiih ak irshad bi ma naroon a def bala maa joxe leçon bi, waaye vidéo bi xam nga dafa am loo xam ne ci àddina mënuloo fexe ba xam histoire bi fan la déparé. Maam Awa ba ñu nekkee aljanna du daa dagg lekk dagg jox Aadama ne lekkal, fala jigéen waajal lekk jox góor tàmbale. Dafa dagg lekk dagg jox Aadama ne lekkal. Foofu ñaari yëf daf fee nekk. Benn bi mooy jigéen soo ko toppee ci li yàllay tere mën na laa duggal kàmb. Waaye itam ba léegi di nga fi gisee ne jigéen de mën naa waajal ak lekk jox ko jëkkëram ca àjjana. Ca àjjana laa wax, fala maam Awa daggee ab doom jox maam Aadama mu lekk. Kon buñ dikkee ba àddina su maam Awa toggee jox maam Aadama mu lekk dara nekku ci. Maanaam lii Yàlla waxu ko ci Alxuraan tekkiwul ne lii warta nekk. Am na détail yoo xam ne Yàlla du ca wax. Maanaam jigéen togg jox jëkkëram mu lekk, la ko dale ca maam Aadama ba léegi, lu tax yonent yi fi jiitu terewuñ ko? Dëgg la, yaa ko war a dundal, yaa ko war a wodd, yaa ko war a, yaa ko war a, yaa ko war a. Waaye nag yaay Xadijatu di daana toggal maam Muhammad muy lekk. Maam Adama it xam naa ne baaxoo woon na maam Awa di ko jox lekk, ndax si Yàlla waxoon ca àjjana ne Adama warut a jox Awa, waroo jox Adama lekk. Kon su Awa daggee doom ba jox Adama, da ko naa yow kat waroo maa jox doom bi ndax waroo maa jox lekk, waaye daf ko koo jox mu lekk. Nga foofa mën nga faa déggee ne jigéen de lu Yàlla tere soo ko ca toppee mu dugal la ca biir. Waaye dagg ga mu dagg moom jox ko mu lekk it mën naa tekki ni jigéen mën naa waajal ak lekk jox ko jëkkëram mu lekk. Foofa da laa njëkk a déggee jigéen jox jëkkëram ak lekk ne ko am lekkal ca àjjana. Ñu ñëw àddina mu continuer ba léegi. Man nag histoire dong laay topp, waaye gisaguma fu histoire waxee ne diw sàngam ci góor moo njëkk a toggaloo jabaram, waaye bu njëkk daawuñu ko def. Amaa waru ko jiñ wax nag mooy ba ñuy dem di takk ndaw sa ca jàkka ja, waru ko. Newuñu bu demee nay togg, waxuñu ko fa. Waxuñu fa bu demee nay fóot, waxuñu ko fa. Waxu fa ñu ne bu demee na bale ji, waxuñu ko fa. Waaye man tatawaa xayran fa huwa xayran fa huwa xayrun lahu, man tatawaa xayran fa inna laa shakirun alim. Ndaw si bu jógee ci kër papaam bàyyi yaayam di toggal baayam muy lekk, mu ñëw ci kër jëkkëram bëgg a toggal jëkkëram mu lekk itam nag sëñ bi nag looloo ci duggee nag boo jot a lijjanti. Am na lu ñu baaxoo di ko def, am na lu ñu baaxoo di ko def, te noonu lañ ko fekk. Te bi fi yonent yi dikkee it terewuñ ko ne bu leen ko defati. Maanaam képp kuy wax ne jigéen warut a toggal góor mu lekk, dafa war a indi dëgg dalil ji yore ne jigéen du toggal góor mu lekk, loolu daa araam. Waaye ginnaaw Yàlla da cee jàmbure bàyyi ko noonu, yonent bi jàmbure ci bàyyi ko noonu, wax ne kenn sañ ta forcer sa jabar ci mu toggal la, sañoo ko caa dóor, ndax du lu ko war, du lu ko war tekkiwul waru koo def. Ndax bari na lu nit di def te waru ko, waaye daf koo neex mu def ko. Kon nañ bàyyi àddina nii rek te bañ koo changé, ndax fi mu ne nii lii sama kilifa gi di wax moom la tubaab yi di wax. Tubaab yi dañuy wax ne soo bëggee lekk demal togg lekk, su ma bëggee lekk ma dem togg lekk, waaye kenn du toggal kenn.
Waaye ba ca ba loola amee, tubaab bi daf ne ndaw si: gàddu lu ma la foo dëkk, gàddu lu ma la dépense, gàddu lu ma la yére, da ngay liggéeyi di ñëw, may liggéeyi di ñëw, bu ñu neexee ñu def bien composé, boole suñu alal bokk di lekk, bu leen bu nu neexutee ku ne liggéeyal sa bopp, lekkal sa bopp, lal bi boole ñu. Ah, ku bëgg a saxal rek ne jigéen du toggal góor mu lekk, danga caa war a teg ne kon na jigéen liggéeyal boppam ba am lu mu togg lekk. Ndax daf ci am yoo xam ne Yàlla dafa bàyyi doom aadama mu baaxoo ko. Ginnaaw doom aadama dafa baaxoo loolu nag, te bu aaya wàccul digle ko it, aaya wàccul tere ko, nañ ko bàyyi noonu ko Yàlla bàyyi. Wàccul digle ko ne def leen ko, wàccul tere ko ne bu leen ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam nga si Yàlla ne waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujul jaahiliyatil ula. Ah, ne léegi góor gi yow yaa war a utib dund, yaa war a defar kër gi, yaa war a ba yaa war a ya jeex. Ñu ne jigéen nag mu ne wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni li ba mu jeex. Léegi ñu ne nag góor kon da ngay dem ca bureau ba liggéey yi, journée continue moo am. Waaye nag 8 heures ngay xëy dem liggéeyi, waaye bala ngaa liggéey da ngay bale kër gi, baa nga wut ku ko bale. Soo liggéeyee ba waxtu añ jot, da ngaa war a toggi nag, da ngaa war a dem marché duggi ñëw togg nag ci kër gi, ndax sa jabar ci kër gi daa war a lekk ak sa doom yi tuuti yi muy nàmpal. Waaw, bu fekkoon te ni loolu am na léegi, est-ce que dina arrangé gouvernement bi fay weer? Est-ce que gouvernement bi jigéen a embauché seen jàll Xaadim Seck te ne ko boo xëyee mën ngaa dem marché, dem dugg añ, togg, taal añ, tibb reer, teg fa, loolu ñëw liggéeyal ma? Mun ta nekk. Maanaam dafa am yoo xam ne ni nit ñi aada woowe àddina moo tax mun ta nekk. Tubaab bi ko def dafa bëgg a def population boo xam ne moom da koy sol idéologie boppam, du ñu jël ci seen ndey dara, du jël ci seen baay dara, du jël ci seen maam dara, ñu wëlbatil ko seen bopp comme ni ko Hitler defe woon ca armée bu mag ba ca Allemagne. Noonu la tubaab yi bëgg. Maanaam ñoom dañ na ndaw si da ngay liggéeyi pour nga lekk, yow góor gi da ngay liggéeyi pour nga lekk, kenn ku ne mooy liggéey di dundal boppam. Góor gi ne waaw, kon nag nun buñ juree doom nu nuy def? Mu ne ah, bu ngeen juree doom nga jox nu ko, tabax nañ foo xam ne fa lañuy yaree doom, buñ fa yaree doom def ci la leen neex. Waaw, case de tout petit laa defoon na ko fi, case de tout petit, boo juddoo rek dem fa. Waaw, su boobaa ñu orienté xale yi yóbbu leen ci la leen neex. Te nag tarbiya ndaw si la war. Naar ganaar yi ngay gis ñi ëpp ci ñoom bala ñoo dem daara fekk seen yaay jàngal leen alxuraan ba noppi, ndax loolu ñoom dañ ko warloo. Man de su ma amoon soxna soo xam ne mën naa jàngal samay doom ba ñu wàcc alxuraan, tajwiid ko, di ko tareet tareet, bu ma munta am mindaan ma toog ci kër ga doon mindaanam. Waaye nag ah, jox ma yére ma sol, jox ma or ma takk, jox ma tib ma xeexal ba weex, ma ñumbalu dem ay ntënti, ay ndey dikke, ay sànni jamra, di tambang tambang yi yilif saa bopp ne ci lu ma neex, nga boole liggéey ak saxa taxawal kër gi ak dundal ma ak togg ñam bi jox ma lekk ak bale kër gi fóotal ma. Loolu moom bu ci defee te ku mu neex nga bañ a takk jabar, Cheikh moom day lànk du takk jabar. Bu Yàlla bëggee ay jullit nag mu seet meneen pexe mu ko amee, waaye kon du man maa koy jural ay jullit, du ma takk jabar. Dafa am yoo xam ne sama sëriñ nit ñi dañ ko war a boole ki bagaasam. Maanaam fii ci Sénégal góor bëgg fee liggéey, bëgg fee joxe can, tubaab amul can. Bien composé lañ xam ak bien séparé, mais ñoom seen ngoro bëgg naa la, bëgg naa la mooy can nga, waaye duñ wax góor gi indil 100 000, duñ ko ne lii, duñ ko indil laa. Nun ni nu islam tërale li noonu lañ bàyyi war a bàyyee. Yonent bi nee na jaaru pëñ gu ñuul sax mën naa takk jabar.
Saaru alxuraan mën naa takk jabar, waaye xintaaran it mën naa takk jabar, mooy engrais bourse lii bën ngeen lu neex waaye na ko def. Waaye lii yonent bi di jëntee loolu yëpp ba eggal te gis jigéen ñi di toggal seeni borom kër te waxu ci dara, mënoon na cee wax. Waaye nag dane waru ko, waru ko mooy bul yaakaar ne yow mii da nga ko war a forcer ci ne ko il faut nga togg. Waaye nun nañu baaxoo ci suñuy maam, ku ci dem ci kër di fa wuti soxna ne ko duma la jox dépense, doo dem ca marché ba, doo togg, lépp maa koy def, dalay wax seeti keneen. Aada bu rafetee te ña koy def ànd ci jërte dindi. Suñ jaal Xaadim dafa am benn cekkeen boo xam ne ndaw si da ko bëggoon a rey ci dépense, naan ko marché bi dafa naqari, jën yi dafa cher, dafa dugg fii, dafa génn fii, ba benn bis mu ne ko tey daal may dem marché. Mu ne ko yii déedéet nijaay, yow kay jox ma rek ma dem. Mu ne ko may dem marché tey ndax jën yi dafa cher, te yow ma mën naa am tey ma jox la nga dem, li ma la jox nga fekk fa lu ko ëpp, su boobaa doo ko mën a jënd. Man nag su may dem sama capital ci sama poche, su ma gisee lu yomb jënd ko, su ma gisee lu cher jënd ko. Lu def ndaw si di ko déglu rek, lu nekk mu di ko wax ba yeggal. Ndaw si ne ko waaye am na lu des loo ma mënta indi àllee. Mu ne ko lan? Mu ne wëngante ba ak booxante ba ca biir marché ba, est-ce que mën nga kaa indi? Mu ne ko ah wëngante ba ak booxante ba nag mënu ma ko indi. Mu ne kon la jox ma sama dépense ma dem marché, su ma demee buuxante man ak say morom. Waaw, réew moo xam ne seen aada noonu la te diine bañu ko, waaye bàyyi ko noonu, waaye wàññiwul dara, bàyyi ko noonu rek, dégg nga.